Dégg Zarko mu ne tey bu posé woon candidat pour doon maire, da koy doon.
Dama koy loolu, dama koy def parce que man sama rêve pour defal Grand Yoff bokk na ci. Man su ma sa man yow image bi ma bëgg Grand Yoff am sax, gisuma ko sax Europe. Image bi ma bëgg Ci nataal nii, ci rafetaay, ci jekkaay.
ci naka, ci naka?
Nga xool, xam nga nit di nga xool dëkk rek sa xol sedd. Di nga romb gis benn comme gars yi dem ay France nii di photo ci ay monument ak yooyu noonu. Comprendre nga yi ma la wax?
Waaw.
Man su ma sañoon nag, Grand Sénégal, Grand Yoff moo ciy dàq ba ñëpp ñëw di ci di photo wu.
Grand Yoff day naat boo sañoon.
Day naat ba pare dund.
Macha Allah.
Parce que ñun loolu lañu yéene Grand Yoff quoi, ñun.
Mais tey Tey ñu ñëw ci maire Grand Yoff yi.
Loolu lañu yéene Grand Yoff.
Maire bi ñu gis nga tagal ko lu tar ni liggéeyul. Lu waral loolu?
Parce que loolu la Yàlla def. Bu liggéeyoon dañuy taxaw ne ko da nga liggéey, parce que ñun ay Baay Faal lañu. Loo ñu wan rek ñu ne la lii la. Buñ gisee vert dañ naan vert, buñ gisee blanc dañ naan blanc, parce que moom Baay Faal yeeg Baay Faal yee ko jàppale fal ko.
Waaw, parce que yow dégg naa nga ne yow ci ñi ko campagnal yow ci nga bokk.
Si man tëggal naa soirée. Soirée ñii ñëpp ñi su ma non ñii ñëwuñu, mais ñoom Fallou ñii ñoom nu mu tuddati tekk ma ñi ngi fa woon. Tëgg naa ko soirée, mu ñëw fa 3 heures du matin di waxtaan ak gars yi, di leen wax lu mu bëgg. Ma ni gars yi nag foog ñu jàpp ci, ñu jóg jàpp ci ba mu falu. Mais après gëstuwul Baye Fall yi, dañuy xam ne gëstuwuñu, mais tamit duñ ko nëbbal, duñ ko ne def nga de, duñ ko ne Yàllaa ngi nii te gisuñu ko. Ñun xam nga yow boo xasee ba gis sëriñ, boo xasee ba sëñ Tuubaa nekk sa xol rek, yow dara mënatul fees sa xol. Barki Yàlla, ku yor milliard ku yor dërëm ngay yemale. Te loolu noonu la fa demee. Deful moo tax ñu ne ko defoo. Si moom bu defoon kon terrain bi tey synthétique na ko. Bu defoon tey kon stade bi yemb na bu yàgg ba suñu tout tànk di fa fubal. Bu defoon kon terrain Grand Yoff synthétique na ko ba mu nekk stade ba ñuy fubal. Bu defoon tey kon canal bi liggéey na ko ba ñu fermer ko hermétiquement ba pare def ko kii centre commercial. Ñun am nañ idée yooyu, am nañ am bëgg nañ loolu am Grand Yoff. Te ñu ngi si tànk yi, mais liggéeyul, amul lu mu liggéey, kon dañ ko naan liggéeyoo.
Mais moom est-ce que loolu coobareem la?
Mais coobareem la, c'est le maire. Yow t'as ton budget, yaa ngi sa budget, sa budget bokkul sax ak malheureusement yow li la waa Grand Yoff di fay, li ngay fayeeku juuti ak li ngay fayeeku leneen. Ñun xam nañ ay xam def nañ administration, xam nañ mi ngi fay xaalis, mais mi ngi koy def ci boppam ak ñi nga xamante ne moom la àndal, di leen ñaanal nag Yàlla leen jik. Mais bu ñu paree nañ dem bàyyi ñu ñun jeunesse bi ñu liggéey suñu dëkk. C'est ça. Def na deux mandats am Grand Yoff amu si benn zone 7B sax laay wax, amu si benn revenu, te def na deux mandats. Kon donc léegi na dem, na bàyyi keneen ñëw jël. Bu dee Yàlla dafa def ni Zarko la war a doon, mu nekk Zarko. Bu dee Yàlla dafa def ni keneen la war a doon, mu nekk keneen, mais na liggéey.
Mais kon Zarko ñu ngi koy xaar bii di ñëw mu doon candidat.
Non, par force.
Day doon candidat.
Dama koy doon.
Waaw. Mais loolu dina garaaw de.
Wallaay azim dama koy doon. Billaay wallaay dama koy doon. Yow tamit man Grand Yoff jaral na ma loolu.
Est-ce que
Man yow man Grand Yoff mel ni ëpp yow man boog man munu ma la jox benn misaal ci benn dëkk pour ni ma bëgg Grand Yoff mel.
Kon Zarko ni nga bëgg Grand Yoff mel, loolu garaaw na rek.
Non, mais amul benn misaal bu amul benn dëkk, parce que man pour man Grand Yoff moo war a dàq ci àddina. Wallaay azim, billaay wallaay.
Waaw, loolu ci gëm sa gox.
Te parce que Grand Yoff moo war a dàq ci àddina, parce que Grand Yoff mooy sorti Ndakaaru. Grand Yoff mooy superficie Dakar. Ñun dañoo xam Dakar, dañ fi juddoo, dañ fi yaroo, suñu papa juddoo fi, yaroo fi, ñu xam koñ yëpp. Rii yi nekk biir Dakar yëpp dañ ko xam, ay sànni ñee rek, ay lépp dañ ko xam, parce que fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Dakar Grand Yoff buñ ko fermé, buñ ko tëjee, buñ ñun waa Grand Yoff bu ñu tëjoon sorti Grand Yoff yëpp, kon Ndakaaru kenn du génn. Sénégal laa lay wax sax, kenn du génn. Bu ñu tëjoon Grand Yoff kese, Ndakaaru kon kenn du génn, parce que Grand Yoff mooy sorti Dakar.
Mais Grand Yoff xeex bi, est-ce que Zarko wéetu ci?
Non.
Star yi ne Grand Yoff anañu?
Wéetu ma si de, non, xaaruma si star, xaaruma si kenn. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais ñeneen ñi Waaw.
Star yi, xam nga ñan ñooy star yi? Mooy ñi ndaw ñii nga gis, ñu ndaw ñii ñooy star yi.
Mais
Parce que xam nga lan moo gën a neex, lu tax man la ñooy star yi? Ñoom xam nga lan moo ne seen bopp? Lekk, jàng, tëdd, nelaw. Duñu xeex, duñu xuloo. Ñun ñoo leen di xeexal, ñoo leen di xuloowal. Kon kay ñoom ñooy suñuy star.
Dalal seen xel.
Dalal seen xel, te ñun ci loolu la ñuy dox, ci dalal xelu yu ndaw yi la ñuy dox. Star yi ñoom nañ nekk staru feneen, mais Grand Yoff amul star. Grand Yoff nit mënu fi jaay nit lu ko saf.
Mais tey Zarko buy jóg pour dooleel Grand Yoff, am na ñoo xam ne tey ku ci mel ni Dip fii la dëkk.
Waaw, mais Cheikhou Kouyaté fii la dëkk.
Cheikhou Kouyaté dëkkul fii. Waaw, mais ñooñu war nañoo mën a ñëw jàppale Grand Yoff.
Mais yow tamit bu ñu ñëwul jàppale Grand Yoff, loolu seen problème la.
Mais dañoo war a ñëw.
Mais bu yow boo xamee li la war te nekkoo ci kay, sa problème la.
Waaw, loolu de moom dafa garaaw, loolu de
Ñun xaaruñu si kenn, parce que doomu aadama moom boo xamul li la war, nekkuloo ci, Ñun ñi nga xamante ni xam nañ li ñu war, ñun ñoo ngi si. C'est pas obligé. Ñoom li ñu am, ñoom li ñu am ak leen Yàlla def, Yàlla na ko sunu borom yokku, Yàlla na ko Yàlla yokku ba bër ba bés Yàlla fël seen xel ci ñëwaat jàppale Grand Yoff. Loolu rek lañ leen di wax, mais amul leneen lañ leen wax te ñu xam ni ay doomu Grand Yoff lañu.
Waaw, surtout loolu.
Grand Yoff dafa defar ay doomu aadama yoo xamante ni dañ ko war a delloo njukkal comme ni ko Zarko di defee.
Surtout loolu.
Dañoo war a delloo njukkal Grand Yoff, parce que yow ñi ngay wax nii ñoo gën a tuuti ci lu Grand Yoff defar. Grand Yoff def amul milliardaire booy wax te dëkkul biir Grand Yoff. Actuellement nii am na ay milliardaires yoo xam ne ñi ngi biir Grand Yoff tëdd toog. Waxuma laa gi ay seexu yi ngay wax ak ay diib yi ngay wax. Am na ñu leen ëpp xaalis, ñi ngi biir Grand Yoff toog, jël seen xaalis toog ci bañ a jàppale jeunesse bi. Balaa ñuy wax état, balaa ñuy wax homme célèbre, balaa ñuy wax dara, am na ay milliardaires yu dëkk biir Grand Yoff. Mais nañ ñëw jàppale Grand Yoff, nañ ñëw jàppale jeunesse bi, parce que jeunesse bi moo yor dëkk bi actuellement. Ñu wax ko, ñu bañ ko wax, parce que ñoom ñëpp seen wàllu wéy na. Kon donc nañu liggéeyal town bi li laay war a sóoli.
Waaw, loolu mooy yoon.
Nañu liggéeyal town bi.
Ndeysaan, loolu mooy yoon. Mais ñu ñëw ci actualité fi réew mi toll. Gis nañ réew mi pëccoxoo na, jeunesse bi ñu ngi jóg, politiciens yi ñu ngi jóg, ku nekk di wax. Zarko sax dégg nañ ko mu def benn conférence de presse wax yëngal.
Waaw, mais tamit loolu xam nga man dama ne woon du ma si waxati quoi, parce que du loo xamante ni du bugguma ci sax wax. Mais man li may wax lenn mooy lenn rek: dëkk bi moom pëcc xoowul, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci calme, parce que ci weer wu sell la ñu nekk, muy weeru koor. Yaa ngi dégg, ci weeru koor lañ nekk, muy weer wu sell. Yaa ngi nii dégg, gis nga sa waa ji dem na wuyu ji, wax nañ li ñuy wax, après jeex na.
Waaw, jàmm moo am.
Jàmm jeex na, après ñëpp toogaat ci jàmm. Kon lan moo fi waroon jar ñu war fi taal wala ñu war fi lakk pour lan? Jàmm moo gën jama. Dañu waxante dëgg, amul njëriñ quoi. Xam nga boo fi ñëwee weeru koor nga bugg fi def yenn yi tamit, après yow lan population bi lan nga leen di wax? Da ngay xeex pour benn nit? Non, pour lan? Amul sens, amul bopp, amul genn. Dañu waxan, bu ñu waxantee dëgg rek, ñun ñëpp ay jeunes lañu. Waxuma la kii fii la far wala kee fee la far. Ñu ci bëri nag foog nañ ni Zarko dafa wax parce que dafa am fu mu far. Déedéet, Zarko farul fenn, xam nga fu mu far.
Am na ñu ne Zarko sax Amadou Sall da koo seet si.
Non, mais même bu ma seet see jox ma ay milliards tamit dañu koy encaissé, waaye fii kenn du ko taal. Moom mu jox ñu bañ ñoo jox, fii kenn du ko taal. Est-ce que yaa ngi dégg?
Ay milliards moom du dellu.
Déggoo ma de, ni 100 francs sax du dellu ginnaaw. Mais dama ne la moom mu bañoon ñu fi ñëw wala mu ñëw fi sax, kenn du fi taal. Yaa ngi comprendre? Wax bi mooy loolu quoi, kenn du ko taal ba pare. Ñëw na fi wala ñëw fi, loolu beneen débat la. Yaa ngi comprendre? Mais taal bi lañu mënul accepter ñun. Yaa ngi comprendre? Li may wax rek mooy que ni ñoom nañu xam ni town bi ñun ñoo ko bokku. Town bi santul Sonko, santul Sall, santul Diallo, santul Jong, santul Joxumpa. Yaa ngi comprendre? Sénégal njaay la, ñun ñëpp noo ko bokk. Kon ku ci nekk da nga yem fi nga war a yem rek, teru fi nekk di indi ay détails wala ay polémique, amul njëriñ. Jàmm rek, jàmm moo gën jàmm, jàmm moo gën jama. Nañu waxante dëgg te ñun ci jàmm ji la ñu bëggoon. Loolu kese la.
Macha Allah.
Ñu ngi wax ne ministre de la jeunesse ñu ngi seeti mbër yi, di leen jox xaalis pour jàppale. Est-ce que yow ci nga bokk?
Ah, man de moom wax dëgg Yàlla moom ministre de la jeunesse moom te gisaguma ko de.
Mbër, mais mbër, dégg naa am na ñu xët de. Am na ñu xët xët yu am doole.
Ñëw xët nu. Mënu xët. Ñun recevoir agunu. Recevoir agul Baye Fall yi. Waxal ñu dégg. Le ministre de la jeunesse recevoir agul Baye Fall yi.
Fi nga yem xam nga ko recevoir nga te bu la recevoir mbëlt ngay def.
Non, man mënu ma dem mbëltu de, parce que man Serigne Touba daf ma feesal sama xol ba pare. Man yow moo ma indilee oto xaalis sax, man mënoo ma yóbbu.
Baadu.
Xool yow tamit.
Noonu la demee.
Ñun suñu xool naay neexul a feesal de. Laay, parce que yow million ak dërëm la ñu yemale.
Dëgg la. Mais tey Zarko nag am nañoo moom waxtaan ak moom waxtaan bu neex. Tey Zarko ñu bàyyi ko mu tàggatoo. Waa DJ bi neen sa diggante ak CNG aj bi.
Waaw, waa CNG moom su ma juuma moom foog naa war naa commencé tàggoog ñoom, parce que aj bi li ci war a des bëriwul. Balaa saison bi di tijji moom ñu tàggoo man ak ñoom.
Un an la woon de ah.
Un an la woon, waaw.
Mais boobaak léegi sa mën na 6 mois.
Ah, man dinañ ma baal de, ndax man tamit c'est moi la chouchou de l'arène de, le chouchou de l'arène, xaw ma la chouchou de l'arène man la de. Waaw, man moom sam waa Grand moom dañoo mën bés te dañ koy neexal.
Mais yaa ngi ci yow.
Man?
Waaw.
Non, xaw ma nag de.
Yaa ngi ci pour ñoom ñu bàyyi la.
Man?
Waaw.
Man de xoola, fàtte woon naa ko sax, yaa ma ko soog Man de maa ngi ci cant yi.
wax ni. Yow kon loolu bàyyi woo ko xel.
Non, fàtte un an bëriwul te man xam naa ne déwén laay bëriwaat. Xam nga looloo gën a garaaw.
Man sama bopp xam naa ne déwén laay bëriwaat.
Macha Allah, ñu ngi lay kontaanee, Baye Fall bi. Looy tàggatoo? Boo amee lu la bëggoon a laaj tamit te laaj ñu la ko, ma wax.
Non, Père Dion, yow jeunesse moo la soxla yow.
Jo, Jo kaay, Jo kaay, Jo viens, ji ji kaay tëjal ma Mamour mayel ji.
Non, non, non.
Non, il faut briefer un petit peu là. Ça fera plaisir quoi. C'est un plaisir quoi.
Ci la bokk, ñëwal. Ci la bokk, ñëwal.
Ji, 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 s'il te plaît, prenez place.
Ñëwal, noonu la demee, ci la bokk.
Père Dion, yow jeunesse moo la soxla.
Zarko moo pare de, gis ngeen ne Grand Yoff la.
C'est le maire qui fait l'appel. C'est le maire qui fait l'appel.
Mais je sais le futur.
Le futur.
Mais et puis j'ai appris la nouvelle, je me suis dit que attends, je vais aller au terrain de Yakar.
Bah, Bah, normal.
Parce que ça est là-bas. Mais attends, amul ragal, ragal du jëm kuy. Les chiens aboient, la caravane passe.
Ji ji.
Amul leneen.
Amul leneen.
Li xuuxal bu la kenn intimider, mon frère.
Billaay wallaay.
Bu la kenn intimider. Ku gis du Yàlla. Jën adduna bi Yàlla ko moom.
Dafa leer te Yàlla jeune la.
Te Yàlla jeunes yi la.
Dafa leer.
Mi ngi ci beneen niveau.
Dafa leer.
Quel est le problème?
Waaw, ok.
Laisse-les parler. Quel est le problème? Laisse-les parler. Amul souci, il faut les laisser parler. Lii wàcc ci yow, Yàlla moo la ko jugé que tu es un champion.
Bah ouais.
Mooy cere bi li mooy cere bi.
Dafa leer.
On a été tous jugés. Ku ñu nekk am na lu Yàlla jugé. Mooy cere bi li Yàlla mooñ. À part la nag bokkuñu. Ñu ñëpp ay genre la ñu, mais bokkuñu. Lii bu tombé ci yow, ku ko reconnaître parce que tu es méchant. Hostilité la. Je le dis, je le crie haut et fort. Ragaluñu loolu.
Jamais.
Ñun champion la ñuy wër. Ñu bëgg champion dañuy xaar. Ñun dañu gëm talent.
Dëgg la.
Si sa domaine nag, boo amee talent, ñun on est présent. On répond à l'appel. Parce que le talent n'est pas facile. Mais ça yow, mais ku nangul parce que c'est un crétin, je pèse mes mots. Voilà, Macky Sall di ko dégg. Dina dof bi kan la.
Kan la.
Je pèse mes mots. C'est un crétin.
C'est ji.
Mais si, parce que Macky mën na ko jot. Dina mais Sénégalais bi fa ban monde la jógee.
Billaay wallaay.
Lii ban façon tubaab la.
Billaay.
Après ils vont te traiter de fou, parce que folie boobu mooy sagesse bi.
Mooy sagesse bi.
Mooy dépassement bi.
Billaay.
C'est le dépassement, c'est la dimension.
C'est la dimension.
Parce que nit buy wax dafa ne du jóg bu nekkee am nga sago si sa yaram. Moom la ñagi def la sagacité, ñu abrégé ne ko la saga, xam-xam.
Xam-xam dafa am solo.
Non mais c'est la base, mon frère. C'est la base de tout. Moom la Yàlla prôné. La sagesse.
Ñu lay kontaanee.
Oui.
Mais taxawal gars yi def leen.